Plainte bi ak yow mii laajte ku la bindal lettre, loolu yéen ñaar rek laa ko gis.
Mais am na texte yoo xamante ne foog nga jox ko koo xamante ni li nga
Spécialiste la ci droit. Waaw, jàppal loolu rek. L'essentiel texte bi daal.
Spécialiste nga si wàllu droit.
Texte bi en tout cas sama làmmiñ li ma wax nii, ci sama làmmiñ la génn, mu bind ko.
Waaw, mais sa làmmiñ la nga génn, am ku la ko bindal.
Waaw.
Waaw, jeex na, loolu kay tontu nga ma.
Waaw, loolu ci dara.
Bëggoon a xam, maanaam da ngaa wax ñu bindal la.
Xoolal, bul wax ci forme lettre bi. Xam nga ci lan ngay wax? Fond bi moo ëpp solo, c'est-à-dire que man li ma ci demandé, ndax ànd naag réew ni muy doxee wala.
Du Cheikh Yérim.
Yow nag ku yàpp Cheikh Yérim, yow Cheikh Yérim nekk na ci yi.
Non, bindal la lettre, yow waru ko def.
Yow mënoo maa bindal yow.
Non, mais Cheikh Yérim waru la bindal Mais yow da nga xeeb sa bopp de, Abdou Nguer.
Non, yow mënoo maa bindal. Non, c'est
Non mais attends, yi ngeen bokk si, non attends, yi ngeen bokk si benn mouvement xaw ma.
Xaaral, xaaral,
Yow nga war a ñëw am loo bëgg, Cheikh Yérim war la ko Ma la laaj nga ne dama
Fi mu ne nii yow ñii seetaan ñii seetaan nga bëgg a nga ñii seetaan nga bëgg a Cheikh Yérim nga bëgg a taqal yow.
Non dé, dama ne ndax Cheikh Yérim wala déet, dama la laaj question la.
Léegi lu tax Lu tax laajoo ma ndax kii moo ma ko bindal, Fadilou Keita?
Non mais yow da nga am affinité ak Fadilou Keita yow.
Lu tax laajoo ndax Cheikh Diop sa patron ma ko bindal?
Da nga am affinité ak
Lu tax laajoo ma ndax Matar Seck ma ko bindal? Matar Seck.
Non.
Matar sa patron.
Non, waxuma loolu, bul dugal Cheikh.
Lu tax laajoo ma ndax Mohamed a ko bind?
Non, xaar ma.
Pourquoi pas rek nga mën a jël direct ni Cheikh Yérim?
Ndax Cheikh Yérim moo la ko bindal.
Waa léegi lu tax laajoo ma waxoo Lu tax waxoo seen?
Mais yow gisuma la gis. Yéen bokk leen mouvement yaa Cheikh Yérim.
Li kii bokkuñu télé bu ñuy liggéeyee.
Ça veut dire quoi?
Lu tax nga bàyyi ko fi moom?
Yaa Cheikh Yérim nee na bokk combat.
Lu tax nga tudd Man tur bi laa wax, lu tax rek nga jékki-jékki tudd ko?
Mais yéen a bokk combat. Non mais parce que nee na bokk combat.
C'est-à-dire non, li kii nag luñ bokk.
Kii bokk leen combat li.
Mais dañoo bokk liggéey liñ bokk Liñ bokk raw.
kii sa xalaat. Waaw.
Li ñu bokk raw, xam nga combat ay nit yi dajaloo Waaw, loolu ci def parce que liggéey la ñuy def.
Yow liñ bokk raw sax dul nga tiiñal ko fii.
Lu tax laajoo moom? Lu tax laajoo ndax sa directeur a ko bind? Lu tax nga jékki-jékki rek tudd Yérim Seck?
Ah mais dafa ñëw sama xel nii rek parce que.
Ah, lu tax kii ñëwul sa xel?
Kan?
Lu tax kii ñëwul sa xel?
Non mais parce que moo am mën nga ko bindal.
Ouzin.
Mu bañ.
Ouzin.
Waaw.
Man wax naa leen ba tey, waa Pastef amatuñ crédibilité, yéen a ko dese, fonk leen ko, téye ko.
D'accord.
Seen mig mag yi buñ leen ci dugal.
D'accord.
Man damaa yor sama bind xalal, man damaa yor sama bindkat anglais, français.
En tout cas,
Ku ci nekk léegi li may wax, man li ma bëgg a wax wala li ma bëgg a déclarer pour àdduna bi yëg ko, dama koy bindulu. Ma publier ko wala ma waaxu ba ci ambassade ba mu ñor, dugal ko fa, courrier bi teg ko fa, bu ñu ubbee ñu liir ko, remonté mu dem département d'état États-Unis.
Même ay demande d'asile ak yëpp.
Man lu may doy asile?
Mooy laaj rek.
Lu may doy asile?
Ah mais boo demee ba asile bu ñuy demande asile tamit loolu.
Lu ma koy doy la damay laaj lan laa koy doy.
Bëgg am
Man aw ma xaaral, man aw ma dossier. Tooñu ma kenn. Man léegi pour lan, pour maanaam c'est-à-dire que jékki-jékki xanaa jéppi Sénégal rek bañ leen doon bañu ma leen foofu, ndax au moins sëñ Touba ngi fi, Touba Mbàkke ngi fi, dinaa màggal si. Lu may doyee loolu? Man xam nga li ngeen nit ñi saway lu may doy, man su ma bëggoon a tukki sax comme ndox, comme lettre à la poste ci man.
Yow mi.
Waaw, parce que entreprise de presse yi may liggéeyal, ku ma ci soxla mission nga defal ma ko.
Yow mi.
Waaw, parce que nekkin bu rafet laa fa nekk, nekkin bu baax, aw ma ci aw ma kenn problème. Su ma soxlaa mission da ma ko jox, ma jël sama passeport lagg ba ambassade, déposé samay dossier, ñu jël kase dóoral ma ci biir, ma atterrir fi. Xanaa kenn yabbu ma may tak war a atterrir dem nga naan ma noo toogal.
Kon yow Kon yow boo doon tukki daal ci presse bi nga ko yaakaar.
Yabeel waru faa àgg nag. Dana waxuma loolu, dama la wax pour mu yomb.
Boo doon
Possibilité la pour mu mën a.
Non, pour mu yomb. Mën na ne dama ne am na ci ñoo xam ne ñi ngi fii ci live bi seetaan. Su ma ne woon hop pare, ñoo koy lijjanti. Kon man Sénégal a man neex. Nguurug Jomaay gii di leen superviser, teg leen sama gët yii moo ma neex ak ñoom fii ba 2050 nag. Bu leen neexee mën nañ ci dem, man awma ci problème.
Sa première lettre bi, kan moo ko bindoon?
Yow.
Non, maanaam kooku moom bu yeboo nga changé ko, bëri woon na faute.
Yow yaa ko bind.
Xaw ma si lan nga doon waxati, xaw ma demande asile bi la woon.
Yow yaa ko bind, yow yaa mas a gis ma demande asile mun leen bàyyi.
Non, man non, à part bi ban ci ban thème nga bindoon à part kii bi, procureur bi?
Non, fàtte naa ko. Demande asile di nga ko def di ko sànni ci ay internet.
Non, ma ne à part bii nii. Ban nga bindoon?
Yéen seen bopp yi li ngeen ci war a dugal mooy kenn ragalu leen bay asile. Su ma naree asile ndax Pastef, Su ma naree asile ndax Pastef, keroog yàlla na suñ bu ma jéggi, bu may keroog tali bu ma njëkk a yem rek, oto bu njëkk a yem ci man na ma fel.
Yéen Mouhamed.
Yow moom Sénégal da laa soxla.
Man lu man lan sa waay ragal Pastef tax man Pastef bu ma defoon tooxi doona sax bañ may wër du tax ma génn.
Yow moom Sénégal
Man dawal nitu Pastef laa dul def, muy mbedd fu man doon dawal nitu Pastef bu ma ko naree def keroog, yàlla na ma yàlla faat, jërut sax may dundaat.
Boo naroon dem sax du ma ko seetaan.
Lu may dox di dawal nitu Pastef, maanaam saay lay la la amuñu fit ma leen di dawal. Lan lañ yaakaar? Làqatu ci ay police, làqatu ci gendarmerie, mais justice kenn mënu koo làqatoo de. Texte yaa nga fa tegu, code pénal la nga fa tegu. Su ma ñëwee moom la ñu ubbi wax li ma def ba xam man li may wax nii kenn am na prérogative topp ma ci. Loolu laay xaar na. Police bu mu neex nag ñu yónni la nga ñëw jàpp ma, am nga ci droit, mais garde à vue nga may def 3 jours nga am ci man, bu jeexee jeex naa.
Jeex na.
Dara da ngaa yëg ay xibaar.
Kenn da koo ñemee, loolu xel waru koo xalaat.
Da ngaa yëg ay xibaar yu ndur loolu wala?
Yëg loolu du am ci réew mi moom.
Waa ji teg loxo.
Loolu moom du am fii ci réew mi.
Duñu la teg loxo.
Nguur gi. moom du ci am.
Ah, waxal Waxul rek Abdou nag.
Ah waaw, loolu mooy xanaa kay, loolu mooy yow ya kaay saraxe sa bopp. Yow saagaal Jomaay fi nga toog.
Tomay jéeri.
Waaye yow doo saaga Léegi yow doo xas Jomaay fi nga toog nii.
Tomay jéeri.
Nga naan waxul lu waxul, man dama am jot di waxul waxuwul. Bàyyi leen seen dof dof lu gi neexal yi ngeen di bëgg a neexal Pastef ba leen ko. Ñii duñu dara te li ñuy dañuy jeexal léegi yóbbaale seen carrière, voilà.
Yow mais waxoo fa woon yow gouvernement bu ñu la joxee 500 millions da ngay génn réew.
Gouvernement bu ñu ma joxee.
500 millions da ngay génn
Da nga ma kaa yéene. Aca bu ñu ma joxee 500 millions kay ma dem.
Ah yow léegi-léegi nga ne bëggoo génn, Abdou nag kenn comprendre nag.
500 millions génne na ku ne, loolu nga bëgg a dégg, génne na ku ne, mën na lu ne.
Mais léegi-léegi nga ne yow bëggoo génn.
Ah, Abbas a ngi nii 5 milliards yi.
Non, waxuma loolu, yow léegi-léegi yaa ne bëggoo génn, ñëw tudd 500 millions.
Yéen a ngi ko Non, man xam nga bëgguma génn aussi. Bëgguma génn luy loolu.
Sérieusement.
Bëgguma génn, donc maa yéene 500 millions nañ ñëw. Bu dee Jomaay am na manqué googu ba yëkkati 500 millions di ma ko jox pour ma génn rek. Ah kon nag changé leen président.
D'accord.
Ma ko joxee ma dem.
D'accord, mais Abdou, du ñu daaneel waxtaan bi.
Yóbbaale aw ma ndaw.
Du ñu daaneel waxtaan Abdou, ndax dama laa gis benn jour, xam nga da nga doon analyse, xam nga loo doon def ci wàllu gis naa démb Modou Lo ak Siteu bi ñuy def seen dernier face to face bi. Bëgg naa nga sànni sa kàddu parce que Modou Lo dane képp kuy féliciter Sonko, képp kuy féliciter, ngeen baal ma, Siteu.
Yow Sonko est-ce que amul lum la Yow parce que ji jàpp na la de.
Képp kuy féliciter Siteu. yaa ngi koy Maanaam képp ku koy féliciter wala nga koy encourager, yaa ngi koy encourager si ñàkk jom.
Ah.
Ndax wax boobu.
Nuru naag samay wax de.
Ngeer waxoon na ko fi.
Man kay nuru naag samay wax.
Loolu la wax quoi, parce que nee na képp kuy féliciter Siteu daal ci ni
Nee
Ngeer ne woon na kuy daw kenn du ko jaajëfal.
mu bëree Waaw, parce que loolu la wax.
Man de Wax naa leen ne kuy daw kenn du ko jaajëfal. Góor du daw.
Waa ji nee na stratégie la teg fa la
Non, xaw ma, dama ne góor ci boppam moo dul daw. Déplacement latéral d'accord, recul deux pas d'accord, waaye génn saako, génn saako maanaam loolu boo ko defee mooy yow kii moo ma mën. Génn saako mooy kii moo ma mën. Am na bëre chinois yi am na lu ñuy bëre, da ngay gis ñu buuxante ba génn saako yi buux, maanaam duñ dóorante de. Ku mën a génne sa morom. Xam nga loolu sax mën nga nit kee ma génne, mais yow kurpeñ ji tuyi tuyi nga génn, kurpeñ ji tuyi tuyi nga génnaat, mais alors que ñu naan la yow yaay jàmbaar, yaa fi ne. Te man wax naa la fi, nee naa la site bi kenn mënu ko valider ci àdduna, amul kenn ku ko mën a def. Man ba nit ñi demee di jàngi ñii de, man sport laa doon gën a suivre, sport laa gën a suivre ci àdduna. Football, bëre ak leneen li may bañ a tudd, sport laa gën a pratiquer ci àdduna. Te ñi ma ci joote jàmmaar lool fii ci plateau Sen Teranga xam nañ ne man sport rek laa gëm, sport rek moo wóor. Entre parenthèse nag, gis naa saa mu ngi wër plateau yi. Lu ne mu waxee wax. Keroog fii nee na xaw ma waa Sen Teranga ñoo doon filmer bi ñuy xeex ak Diop, ñoo ko wan. Ma ngay wax nag, mu ngi leen di dugal nag. Ku yabu nag jéem a lijjanti sa bopp.
Kan lay dugal foofu?
Ñi ne woon fii keroog.
Lan la wax?
Naan ñoom ñoo doon filmer te man fii ku fi amoon jotu filmer amu fi. Moom it mu ngi wër naan fii la ma fekk mu ñi kii, fii la ma jàpp dóor ma fi nga ne woon. Saa ci ruq bi lañ ko génnee, maa ne woon ci ruq bi, mais après moo féete ci ruq bi. Kon caaxaan baaxul.
Kan sa xeex ba ak saaw la.
Waaw, chaque jour mu wër naan daf maa duma.
Maa doon àtte de xanaa.
Waaw, fi nga la nekk ak ñoom seen.
Diop tey moom Waaw.
Maa toogoon nii. Maa ne woon ci ruq bi, mais moom lañ génnee fii.
Saaw la.
Caaxaan moo baaxul. Man moom kenn génneewu ma ci ruq bi.
Mais noonu la demee.
Nettali ni mu demee, yow laay déglu.
Damay laaj quoi, ndax noonu la demee. maa dugg ci ruq bi moo gën.
Nettali ni mu Man maa ne woon ci ruq
Waa léegi yow bu yàggee ñu ne nag da ngaa sikk.
Waaw, man nangu naa sikk.
Parce que xeex nga fi ñaari yoon.
Nangu naa sikk.
Ah, xeex nga fi ñaari yoon.
Man nangu naa sikk. Waaye wër gi muy wër di nettalee que nangam diw dama koo fekk dóor dóoraat, dama ne naan point saa fii la ma dóor, daggul foful ndax loxo baa oyof, waaye fii lañ ko génnee.
Ko génnee fi?
Ah, yéen ñi doon àtte, fii ngeen ko génnee. Benn ci yow, su ma waxul dëgg nee ma waxul dëgg, xanaa ragaloo ma.
Fii laa ko génnee.
Fii ngeen ko génnee.
Da ngeen a daje.
Daje wuñ, moo jóge fee ñëw.
Ko jëm di xeex ci ay
Daje wuñ, fee la jóge ñëw. Fii laa toog, damaa toog bi may dóor, maa ngi toog. Waxal wax ji. Fii laa toog bi may dóor, fii maa ngi nii toog. Nii laa toog ci sées bi.
Nettal xuloo daal, xuloo la.
Parce que da ngaa ragal.
Waaw, non.
Nii laa toog ci sées bi, mu ñëw ne ma kurpeñ tuy. Ma ne cëpp ci sées bi.
Xam nga Waaw.
Ñu digaale ko ci ruq bi lañ ko génnee. Seen moo ma bif xëcc ma ma génn. Seen sax moo ma sauvé keroog.
Moo la sauvé?
Waaw.
Ci dóor yi.
Sauvé moo ma sauvé laa wax, parce que la ma bëggoon a def su ci seen jàppul woon du baax.
Loo bëggoon def?
Xam naa.
Ay kaas.
Keroog libaas moo ma sauvé ak Jóob. Libaas a ngi fi di ma dégg. Yàlla baax na nag.
Ah kon de dimbali.
Voilà, foofu laa mën a Xam naa li xew.
ñoo lay sauvé moom.
Ñaar xam na, mais ñett xamut.
D'accord.
Voilà.
Suñu kaasee ak suñu verre yi ngeen di toj.
Ah vraiment, baal yooyu nag. Baal.
Te tamit dégg naa saa ci boppam toog la mu wax dara du ci dëgg, lépp fen la. Nee na verre bi moo toj dagg sama loxo bi, day fen. Verre bi bi muy toj fekkuma fi. Verre bi muy toj fekk na Mohamed ak kii génne ma ci bitti. Maanaam fen yi laa bëgg nit ñi wàññi ko tuuti. Bi verre yi di toj fekk na Mohamed ak beneen seen beneen booy bi génne ma ci bitti. Jóob fii la lonk tànkam, tànk bi la lonk fii, bi ko libaas di xëcc mu bifaale kii mu ne tasar. Kon loolu mënu ma fee fekk. Nañu bàyyi, maanaam nañu bàyyi ay nit jote nga ñëw fekke woo di wut lu neex nit ñi tax di fen. Gis naa même Ahmed Aïdara toog di fen mel ne naan man maa toog naan Jóob sa baay, sa baay, sa baay ba Jóob riporté moom moo mën a fen. Lii ay fen la. Nañu bàyyi di fen. Mbir bu xewee fekke woo, fekke woo.
Ah mais am na ku la ci défendre nag.
Non, waxuma loolu, man maa fekke.
Boo nangalee kii défendre la kay.
Non, dama ne déedéet, kan moo ki ñi ma défendre fekke wuñu.
Waaw, ba pare défendre.
Waaw, xaaral.
Affirmé parce que ma bu nee ma ne.
D'accord, parce que Man maa leen ko wax, man lu ci waay wax man la.
A été poignardé.
Lu ci am maa ko wax, man lu ci am maa ko wax.
Waaw, Ma jàmbal de loolu la wax nee na.
Waaw, man maa ko wax. Jóob daf ma jam, maa ko wax. Loolu yoonu ma jàmbal newu ci. Dama ne xam nga man lii defuma ko sama bopp. Nit, gis nga nit da ngay sa aqulaay taalaa boo fekkewul neel fekke, waaye dem rangale plateau yi ratatatatat, yow fekke woo, yow ba nga xeexee sax gañe woo ngeer moom ku ko song ci plateau doo am ndam. Jërul ñu ci nañ ci bañ buñ ci sax sonn. Dama ne wallaahi alxasim, barki yonent Yàlla Muhammad, libaas bu teewutoon Jóob dina am certificat médical 20 jours, parce que nag man bërekat laa, foofu laa yem. Boo yeddee nga laaj libaas. Libaas bu teewutoon fii Jóob, wallaahi dina am certificat médical 20 jours. Lee ñu ko bindal nag du certificat médical, dara dara jotu ko parce que libaas a ko téye.
Mais yow tamit dara jot la.
Voilà, ma ne.
Mais yow tamit dara jot la.
Waaw, lii moom maa ko def sama bopp. Man maa dem.
Poignardé la ñu wax.
Waaw, man maa jam, waaw, man maa jam sama bopp.
Loolu lañ la jam.
Dama kaa xam, xamuma ko, su ma ko xamoon wax ko.
Ñun war nañ mën a bàyyi fii nit di yor luy gaañ.
Loo ci lu ngeen waaw, loo ci mën. Man fii loola leen nag sama saak yoruma fi lu la mën a jam.
Waaw, des na tuuti nag. Des na.
Yéen daal yéen a war a bàyyi rabu àll yi ngeen di indi seen teraanga.
Non, attends.
Fa laa mën a yem. Tuddee waxum.
Non, ma woo dal wax ji nag, man li moo tax ma ne di saa rafet na sànq.
Nekk ci plateau di dóoree ka kii moom yëfi rabu àll la.
Amul luñ ciy d'accord. Muy yow.
Voilà.